Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Loolu dogalu Yàlla la boo xam ne li nga xam ne moom la sëñ Get yitte woowoon moo ko may ndimbal loolu ba li am. Moo tax nañuy dogu, nañuy dogu. Lu ko defee nag kon tuuti lañ ci laal rek ci wane ni nit boppam barabam bàmmeelam, te it nit daa war a jóg li ko tax a ñu daaru dunyaa gi mu yittewoo ko jot ko, mu yittewoo ko de jot, fexe ba jot ko, dellu ci Yàlla bala ñu ko delloo ci Yàlla. Nga daal di sang sa bopp bala ñu laa sang, sang sa bopp bala ñu laa sang, nga jullee sa bopp bala ñu laa jullee, waaye nga suul sa bopp bala ñu laa suul. Lii kenn ku ne war naa fexe ba def yitte jooju, ba def ko. Bu ko defee adduna gi loo fi deseeti bénéfice lay doon, waaye fekk yow li la tax na ñëw jot nga ko ba noppi. Te loolu ma wax lépp, buñ la koy defal nga defalan ko sa bopp moo ko gën. Ndax tey bari na koo xam ne ña nga lay sang, te boo demee ñi lay sang am na coo koo xam ne daawu leen nuyoo. Ah sëñ bi, loolu wal yaasu billaay. Am koo xam ne bi nga xamee ne ña nga la tëral fa jàkka ja di jullee, dana ñëw ngistal ca nit ña, waaye fu mu la masaa seen day teggi. Ah loolu bu boobaa googu jullee est-ce que dana nangu? Waaye bu ñuy suul itam ma nga ca biir sëkk di sëkk ka jàng ca lixlaas ya, te boo masaan bu la masaan seen teggi, boo ko nuyoo du la fay. Kon yooyu defal ko sa bopp balaa booba. Loolu nag balaa mën a am, ab sëriñ ngay wut bu la yóbbu ci Yàlla. Lii moo ndaje mi Cheikh Souleymane Niane ngi, moom Cheikh Moussa Cissé, moom maam borom Touba, moom Rasulullah, moom Yàlla. Loolu doo nga yitteem. Yàlla xam ne ni jëmmam ji sax ni mu ko bëggee mëneew ko ne, waaye bis bi doo nga ko tax a jóg. Kon nag kooku yitte jooju mu am la ñu bëgg fu ñu dem ñu toog fa leeral ko. Nit day am kilifa, kilifa gu la yóbbu ci Yàlla. Sëriñ Touba leeral nañu ko, Sëriñu Cheikh Ndiamé nanu koy leeral fu nu mën a dem, nit ñi mën a jóg wuti ko. Ndax fi mu ne lu wax ji neex neex ak lu mu fasaa fasaa te waxoo nit ñi fa mu jóge, mi ngi mel ni rek da nga naan nawa deena, nawa deena, nawa deena, te waxu fan la deeye. Am na bu léeb bu ñu koy faral di wax, da lay jaral sax reetaan. Ñu ne bukki bi dañu ne nag wa deena, mu daw ci tool yëpp, ñeenti xeble bu ne daa daw ba jeexal dellu si, gisu ko, mu dellu si ci nit ñi ni leen mani wax day amub daane, nag wa deena képp duñ ko wax, da ngeen naan nag wa deena ci tool baay diw. Waaw, gis nga ko. Kon nag kon nit na àgg ci Yàlla, na àgg ci Yàlla. Da ngay wax ni diway àggale yi nit ci Yàlla. Kon sëñ Get dana wax loolu bu jotee ci kàddu gi, waaye man balaa wax loolu dinaa xam le ni kii di sama sëriñ Cheikh Souleymane Niane nga xam ne moo nu ci boole, ni ma koy faral di waxe, Cheikh Souleymane Niane moom Cheikh Moussa Cissé moom maam borom Touba moom Rasulullah, càllal gi soriwul di man ki ma defar, ki ko defar borom Touba ko defar, lii leer na nañ. Kon nag nun ñëpp nan leen bàyyi topp alali adduna ji, nan wut ku nu yóbbu ci Yàlla ba noppi, loo amati muy bénéfice. Boo ko seeni rëkk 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 sar sar amba Yàlla jàmm nga am, loo amati bénéfice la. Loolu nag Serigne Touba wax na ko, moom laay bëgg a laal képp nag jox borom yëf yi. Ah ko war a laal laalaat rek, ndax xam naa ni ñu fi ne ñëpp buñ doon laal 10 heures ci suba dinañ fi fekk, waaye nag lu dul doy bu boobaa tuuti du ko yàq. Ma ne kon ci baabu sikkiri rek laay laal, baabu sikkiri. Nit ñi xam ne Serigne Touba xàll na fi yoon wi yóbbu ab jaam ci Yàlla, ñoo ko fi ne ñëpp di jàng xasaay yi muy neex, ju leen jox an ñu leen di jox addiya. Bu ma toogan fii rek, bu ma defoon ab sàkkawtu wala ab rabbi may saw rek, léegi sama poos bi fees dell. Waaye nag loola bu boobaa yow la ñeel, nga naan da ngay liggéeyal sëñ bi, te yow yaay liggéey di lekk. Xasaayit googu juróom fukki dërëm ak juróom lay jar wala fanweer, boo ko jàngee fi am fi 10 000, léegi nga ni sëñ bi ngay liggéeyal. Est-ce que boo noppee di nga ko yët sëñ Muntaxa ni kon li ma liggéeyal ci xasaayit gaa gi déet sa kër nga koy yóbbu def nu la neex? Kon yaay liggéeyal sëñ bi wala sëñ bi la liggéeyal? Fanweer nga jëndee xasaayit gi am ci 10 000 ci tànt bi léegi léegi. Boo waxee ni kon yow yaay liggéeyal sëñ bi di yaay, déedéet, sëñ bi lay liggéeyal yow te yëgoo ko. Wala ki nga xam ne sax moom la Sëriñ Tuubaa bàyyi mu ne muy sët mbaa muy doom, sooy jàng xasaayit gi day jooy, lu mu am jox la ko. Kon kooka yow bëggul ci yow dara. Boo demee nag ba ki fi neel sëñ Tuubaa sax da lay jox addiye yow, kon noo liggéey la sëñ bi yow? Moo tax nag dinañu wax fi nga xam ne fi la ñu war a jaar, ñëpp gindiku, ñëpp gindiku. Te mooy buntu boobu ñu fi ne ñëpp, te ku ci jaar da nga egg ci Yàlla, waaye faw nga wut sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, mu ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaanal muridu yaksiru. Ndaal saxoo baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg ci lépp murid bu namm ci Yàlla di bari ci aw làmmiñam.
Lii la wax de, lépp la murit bu namm ci Yàlla di bari ci làmmiñam, baatub laa ilaha illallah ko gën a màgg ci moom. Ñuy wax mu daal di koy waat ne xadd xultu saalika bila asraari wala ubali bi sawil inkaari. Xadd jooju ak waat la, tahqiq la, day dëggal. Xadd ji xaaf gi 100 la, deel gi ñeent la, muy 104 téere yi wàcc ci daaru dunya, ci la sëñ Bamba di giñ. Moo tax mooy samat, boo samat 104 téere la. Bu ko defee bu xadd jooju 104 téere yi wàcc la. Kon boo fu mu ko waxee day waat, day tahqiq, day dëggal. Mu ne xadd xultu, xam nga mën na ni xultu, waaye dane xadd waat ci téere 100 téere ñeent yi wàcc. Maam Adama da ci am 10, maam Sisa am ci 50 muy 60, maam Ibrahima, maam Idrissa am ci 30 muy 90, maam Ibrahima am ci 10 muy 100. Gis nga ko noonu. Bu ko defee mu des bu maam Tawreet, Injil, Sabur, Furxaan, muy ñeenti téere, muy 104 téere yi wàcc ci la Sëñ Tuubaa waxe. Fu mu ne xadd rek ci téere yooyu lay waat. Mu ne xultu wax naa saalika loole bila asraari ci lu dul yelu, wala ubaali bi sawil inkaari, te faale wu ma ci ku ma weddi. Loolu Sëñ Tuubaa wax de, faale wu ma ci ku ma weddi. Moo tax téere boobu Cheikh Moussa Cissé boo ma ko nee jàkk, Cheikh su la yóbbu ma ba nuyu la, moom dafa ma ni wutil Masaalikul Jinaan. Moo ma ko wax de, Cheikh Moussa ci boppam moo ma ni wutal Masaalikul Jinaan. Ma ne am nga ko? Ma ni déet. Mu ne ma boo demee wut ko. Wallahi alxasim, ba ma ñibbisee bala ma am 3 fan am naa Masaalik. Loolu Masaalik boobu nag ci la wax jëpp ne dërëm bi génnul gaal gi, lépp ci biir. Ku ko fi weesu nag di rëbb bi moom da ngay sooy. Léegi nag mu ne wax naa loolu te faale wu ma ci moo yedd. Muy wax mu ne ndax lan? Man fa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadiloo ahlul kitab. Nee na lii ma la wax boo ko seetee ci aaya ba jëkk wala tujaadiloo ahlul kitab ca alxuraan ja di nga ko ca fekk. Kon man lu ma la wax sama tontu ñeel na ma. Aaya ba ko jëkk mooy atlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salata fa inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkari wali sikrullahi akbaru wallahu yaxlamu ma tasnauna. Gis nga ko, loolu rek la doon dabu ji. Mu ne jàngatal liñ lay yónni yow Muhammad Rasulullah ci jaam ñi, te nga taxawal julli, ndax julli day tere ay ñaaw téew ak lu ñu sib. Waaye giñ naay man Yàlla, Yàlla gindi wala sikrullahi, laam gi laamu tahqiq la, day giñ. Mu ne wala sikrullahi, giñ naay tudd man Yàlla, akbaru moo gën a màgg, te wallahu man Yàlla yaxlamu xam naa ma tasnauna li ngeen di jëf. Wala tujaadiloo door a dikk. Moo tax mu ne xabla wala tujaadiloo, seetal samay wax foofu la jiitu wala tujaadiloo. Mu daal ni nag wa qultu man taraka sikrallahi li sikri xayrihi fa qumrullahi. Mu daal di ne wax naa ne man Cheikh Ahmad Bamba fu mu ne xultu rek moom waxi boppam la, bu nee xaala keneen a ko wax, bu nee xiila ñeneen. Bu ko defee kon moom nag bu ne xultu rek fa min mahaani la wax, sama waxi bopp. Mu ne kon nag xultu man ta waxultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa qumrullahi. Wax naa ni képp ku fi bàyyi baat bi ma wax nii di wax leneen lu dul moom, dof buy fawantu nga. Xanaa dof dong yomb na. Laahi boobu nekkul liif laam laam saaxeer. Waaw, fa xumrullah laa boobu alif la ak laam alif ak ha sàqeer bu beru moom dong moo tax foley firi dof buy fawantu di capp-cappali bant. Gis nga ko noonu. Mu ne kon fa kayfa yansa aw yuxaafilul wara dëkkra la si xalaqahum wa sawara. Naka la ñuy fàttee, naka la ñuy sàgganee turu ki nga xam ne moo la bind te melal la ni nga mel. Xoolal lii, kooku ni mu ne naka la ñuy fàttee aw turam, nu mu la melal, ñaari tànk, ñaari loxo, bopp ci digg bi, ngay waaxuy dem, kenn sarsewu la bëtëri, kenn puusu la nga tàkk, kenn mayu la ceen ngay dem. Ma ni ku lay yóbbu? Gis nga ko noonu. Sëñ Tuubaa ni kooku nan lañuy faa sàgg ni turam wi? Te wa annahu bidayatul wilaya, waaye wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Te baat boobu di turam woowu, nee na soo ko tàmbalee sos nga wilaya. Soo ko tàmbalee rek sos nga wilaya. Wilaya mooy awliya ulaay, waliyu Yàlla. Mbaax soo ko see sos rek méngoog nga tàmbali nga xaritoog Yàlla. Boo tàmbalee laa ilaaha illallaah, tàmbali nga sos xaritoog Yàlla. Te ku méngoog Yàlla, defe naa ne ak weñ ku ko dugal ci taal xamb ko, bu yàggee weñ googee nu muy mel? Xonq curu di lakke, ku ko laal lakk, ku mu laal nga lakk. Du safara nag, waaye yàgg na ci safara ba day lakke, ba ku ko laal lakk, ku mu laal nga lakk. Gis nga ko noonu. Mu ni kon nag jaxalana Allahu min allasina daamu bi fikratin alayhina. Kon nag nun Yàlla nanu Yàlla defal nuy kiy saxoo baat boobu ba sunu jëmm ji teqali ko alayhina waxtu woowa. Waxtu woowa mooy boo demee ba jëmm di teqali ko roog. Foofu la nit di amee, fi lay ñàkke. Ak loo redoubler redoubler, sëñ baa ngi koy wax toujours, day wax ne nekk ci terrain bi di redoubler di redoubler, nee na dem ba muy bëgg a jeex nga dugal bii rek a ko gën.
Waaye loo redoublé redoublé te dugaloo bii, defoo dara. Waaw, bu ko defee kon fa ngay deeyee fa ngay amee, fa ngay deeyee fa ngay ñàkkee. Nit buy dee rek fa lay tonowoo ga daal di dugg àjjana, gëm Yàlla deewaale ko, wala mu perte, mu wax leneen lu dul gëm Yàlla mu perte. Diggante soosu jëmm ji teqali ko ña roogi ñaar ñoo ñu àndan, bu ñuy teqali ko fi la nit di bénéfice, waaye fi lay perte. Mu ne kon nag baat boobu, wa in takun mubtadiyan fa nafyu aw la maha tahsimi ya uqay bika bi la ilaha illa Allahu wal muntahi muxtasirun bi Allah. Soo ko xisee tàmbali, nee na yaa ngi dàq di saxal. Dàq di saxal mooy laa ilaha illallah, mooy dara dara nekku fi dul Yàlla, dara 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 nekku fi dul Yàlla. Nee na boo koy wax ba sa dënn bi set wecc wecc wecc, mbon gi ci nekkan deñ, Iblis bàyyi la, bànneex, njistal, rëy, kiñaan, soxor, mer, jëw, bokkaale, njortu lu ñaaw, yéem say jëf, xooli ngeneen ci keneen, koo gis deen yaa ko gën. Yii boo tojee sa dënn bi ci laa ilaha illallah, martu boobu wulli ko ba mu nooy nepp, ba mu seey, ba dara lu bon desu ci. Nee na bu boobaa yaa ngi yem nag ci ne ko yow la, yegg nga, dara desatu fa, yegg nga. Bàkkaar yi doon dox sa digg ak Yàlla yépp màbb nga ko, léegi yaa ngi jàkkaarloog pay ba ni ko yow. Allah, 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 Allah jooju nag boo xisee xam ba tàmm ko ba tàmm ko, nit la mu tàmm sax da koy juume bu boobaa. Soo demoon ba bëgg wax lu bon sax da ngay juum waxaat Allah. Am na ci nun ci sa ta arif sax fi mu ne kenn kuy waxate salaamaaleykum amut, day wax ne Allah. Bu ñëwee war laa fëgg sax da lay wax ne Allah. Kon xam nga kooku moom amatul lu muy wax lu dul Allah. Kon dee na te deewagul. Kon dee balaa dee jot ñu suul la, bala ñu la balaa ba nga suul sa bala ñu laa suul ji ma waxan foofu lay wanoo daal di jaare. Bu ko defee nag mu ne la kon baat boobu, wa kasfuna asraruhu laysa yaliq hunaali kaw ni sirrihi bahran amiq. Wuññi mbootum secret boobu nag dafa yellut fii, moo tax nag bu ñu koy wuññi, lu nu yàkkamte yàkkamte, bala ñu ko won kenn na nangu, bala ñu ko won kenn na jébbulu, bala ñu ko won kenn itam na riskar ba yii ma la wax denc ci xolam bi ba mu set wicc. Ndax foofee yooyee nekk ndox dafa yëggul tilim jooju. 12 yi ma la wax duus la: Iblis, bànneex, njëstal, rëy, kiñaan, soxor, mer, jëw, bokkaale, njort lu ñaaw, yéem say jëf, xooli ngeneen ci keneen, koo gis dégg yaa gën. Duus yooyu yii ku mu denc yow, sa xol nooy na nepp, doj wa te seey na, tasaaroo na, dara dootu fa ne nag lu dul Yàlla. Bu boobaa boo xoolee gis ko, boo gëmmee gis ko, waaye faaw nga am ku la taxaw ba foofa. Léegi nag bu ko nit dee wax 4 fan mu daal di tiit sax, di am lu muy gént rek, mu ne man lii daaw ma ko gis, xaw ma woon lii, daal di bàyyi. Wala mu ñëw rek ni damaa gént, nga ni kooku set na, nga daal di koy gindi. Déedéet, bu ko gindi, bàyyi ko ba 12 yooyu toj. Bu boobaa mooy mu ñëwal ni la man de daanaa carte, daanaa tux, daanaa naan, di waxal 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 ba mu jeex tàkk, mun la tey yaa tax ma ba ko. Set na bu boobaa. Li mu doon na bu ñëwee nettali la ko, set na. Ah, man boog man de bari na koo xam ne nee na ma keroog bi may sóobu sama poos bii li ci nekkan, maa ngi ni ma sëgg ni maa ngi naan Yàlla bu mu wadd fi kanamam. Waaw, tey ci ginnaaw Yàlla yaa tax ma dindi ko, kenn xasuma, kenn dóoruma, kenn saagawuma, waaye lii nga ma jox ci la deñe, kon awma sa pay. Kooka boo ko gindee rek mu dugg. Ndax cere bu ñu ko layee ba tay ko ba noppi, ba mooñ ko ba tay ko, bu ñu ko weeree ba mu wow, boo ci sottee ndox loo ci def mu naan ko. Bu boobaa xol bu set noonu lay mel, loo ko xamal mu xam ko, boo koy gindi sax boo tuddee mu yeggale. Noonu loo yàkkamti yàkkamti taalibe bi xamale ko ko noonu. Kóllëre gi nan ko wàññi tuuti. Léeg-léeg nga gis ko baax set wécc rek nga ne kóllëre set na, waaye yëgul woon ni set na. Soo ko gindee du ko yëg, du dugg. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee mu ne fa man yurid kas falasi taddamana yu talliqu dunya talaqan bayna. Ku bëgg Yàlla wan la loolu yi nga xam ne wane ko ci tànt bi yellut, ku bëgg ñu wan la ko, nee na da ngay fase àdduna fase gu bir. Waaw, fase àdduna nag léegi boo ko defee ñu ne dof na, ñu naan wàcc naay bokkam, dana torax, nangam nangam. Déedéet, mag ña itam dañ daan laxasaay boobu koŋ daal di génn bitim di dem ni seen ndey ak seen baay, bu ngeen ma gisatee li may wuti dama ko am, ni seeni jabar bu ngeen ma gisatul tenji leen, waaye li may wut fekk awma ko du ma dëpp. Loolu lañ daan def. Yow yaa ngi dem ci benn sëriñ képp, dem fa mu jox la laa ilaaha illallaah, nga koy sikkar bay ñëwaat ci sa ndey di yelwaan, mu naan la ca biti. Kii nga xam ne kay bu mosaan mbubu mu tilim képp du ko sol, mu sol tey bu subaa du ko sol, tey mu ñime ñëw soli sagar fi yow ne nuyu la sukk sa raam ne la laar bi laaraan sunu ndey, war ngaa xam ne kii mi ngi defaru. Soo ko jàppee ndof nag bu boobaa li muy wut ngeen xeex ko mën na caa bañ a yegg. Kon laa ilaha illallah mooy dindi ak rëy. Ndey rëy googu nag ci yooyu la, yooyu ma waxan ci la nekk ci biir. Mu ni waaye nag bu ko defee kon baat boobu asraarahu axfa min ak taktuba fi sahifatin li kulli si tasarufin.
Baat laa ilaaha illallaah dong lay wax de. Boobu ba mu ko tuddee, ba mu ne tudd ko moo gën a màgg ba léegi, waxagu ko lu dul ci bika bi laa ilaaha illallaah, foofu rek la ko fi wax. Li ci lépp da koy junj, wa annaha biha wa annahu nangam rek la ci wax. Mu ni nag asraaruhu, mbóotam mi, gis nga ko, moom lay wax. Axfa min an tuktaba fi sahifatin li kulli si tasarufin. Mbóotam moomu tey bu ñu dajale woon infirmier yi ci dëkk bi yëpp ak sooskati daa yeeg mbooleem pilim yeeg yëpp, ñu bind encre yeeg yëpp, dinañu ko binde ba seen xalima yi damm ba jeex, seen daa ji ngecc, te mbootum secret laa ilaaha illallaah du jeex. Waaye lii kay kon ku ko fi weesu, ah, sooy nga. Gis nga ko noonu. Mu ne kon nag waaye tanaalu bal annaha tanaalu bil muxaabala wa bil musaafahati la mujaadala. Li wér te wóor daal mooy bal joo dégg day wax ni li fi nekk, li fi nekk mooy laa ilaaha illallaah rek. Mu ne ñi ngi koy amee ci jàkkaarloo, jàkkaarloo tuñ ak tuñ, nga wax mu wax, nii laa ko bëggee, mu ne nii lañ koy amee, defale ma ko nii, mu ne nii lañ koy amee, amul pexe, mu nangul la ko, nga jox ko ko, di ko taxaw ba mu war a yegg, raxas ndabam li ba mu set wécc, nga duyal ko ko ba mu fees dell, opéré ko, dindi lumbu wi, ñaw ko, bàyyi ko mi nolom nolom mi di dem. Waaw, ko bu dee ku ko suul mu dem àjjana, ku ko suulul mu dem àjjana. Nit dañ koy defar. Lii nañu ko leeral te bañ ko wanteere, te ku ko bëggate ñu jox la ko, ku ko bëggate wul ñu romb la. Nit lu ko tax a jóg da koy wax loo ko. Dégg nga? Léegi nag dégg nga fa muy waxe, nit ñi nee na loola faat na. Sëñ Tuubaa ni lii koy maye. Xoolal, ñëpp dañuy wax ni sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra yoroon faat na. Subhanallah, sab'a marratin. Faatul de, tey la fi gën a am. Te nun leer na nu nañ. Dégg nga ni ma ko lime léegi càllale gi. Dani tunaalu bi taslimi wal mujahada wa bil munakarati la mubahada. Tunaalu dinañu ko am. Xam nga fihlu mudaari la. Xam nga bu jeexan dañ naan def na lu jàll la, passé. Waaye nag li waxul passé, waaye waxul présent, dani futur. Gis nga ko? Tunaalu dinañu ko am, dinañu ko am, dinañu, kañ lay jeex? Du jeexati. Bu noon jeex na nag wala tey tey lay yem, kon ñëpp ñàkk. Waaye dani dinañu ko am, du jeex mukk. Gis nga ko noonu? Tunaalu bi taslimi wal mujahada, waaye laa bil munakarati wal mubahada. Dinañu ko amee ci jébbulu ak farlu, waaye duñ ko amee ci soriyanteeg sëriñ bi ak linkaar, linkaar. Gis nga ko noonu? Kon nag ginnaaw dinañu ko am la wax, loolu lu koy xañ nit ñi? Nax yooyu faat na, faatul, faatul. Na il faut nag xele yi ngeen xaw a am tuuti fayda. Doonante bi daa ëpp, doonante bi. Nañu bàyyi doonante bi. Sëriñ Tuubaa noonu juruma kenn, kenn juruma, du ma magi kenn, du ma rakki kenn, li ma yor day jaay, lii la waxat. Ñeneen nag faat na, ñoo ko bëgg a lem ci seen poos. Waaw, bu ko defee nag kon léegi il faut noo am fayda, ndax ñi nga xam ne kat bu ñu ñëwee ni la may ma oto, nga may leen oto rek ci lan sëqal njañ, daal di dikk fee léeboo léeb nangam nangam def ci TikTok yi ñu ne diw.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom. Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.